Pape Abdou Fall waxee rek.
Kaay kaay nii sama gannaaw. Pour gars yi mën la donc.
Yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, surtout la presse. Xam naa ni fan yi yëpp yàkkamte woon ngeen gis bii am, parce que am na ci sax ay journalistes yoo xam ni guddi gu ne ñu woo ma, te man xaw ma ci dara. Maa ngi même soo ko xamoon du ma ci wax, ndax kooku affaire ministre bi rek la, responsabilité am rek la.
Sa discours bi bëgg naa.
Li Pape Abdou Fall wax.
Sa discours.
Moom la ñu wax ñun ñëpp. Président, yow gàcce ngaalaama, yow équipe bi nga àndal. Man xam naa ci dara parce que 92 laa dugg ci làmb ji, fi laa la fekk, daanaka nga fekkaat ma ci en 94. Boobaak léegi li nga def ci làmb, du ma ni kenn mënu koo def de, mais def ko jafe na. Yow dañ lay sant. Kenn néewul Alioune Sarr jël na xaalisu làmb, jël na xaalisu promoteur wala def na fi lu dara. Yow équipe bi nga àndal yëpp, li ñuy wax rek mooy Alioune Sarr daf fee yàgg te yàlla na nga fi gën a yàgg. Alioune Sarr dafa yàgg nag, du sikk. C'est que nag ñun Sénégal, li may wax rek, danoo mën a suul ndaanaan, danoo mën a suul ndaanaan. Ku baax ku ne dina la jéem a wutal sikk, ku bon nag ñu bëgg la. Man léeg-léeg damay wax sax ne yàlla bu ma bëgg, ndax bëgguma bon. Mais yow gàccee ngaalaama, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, yow équipe bi nga àndal yëpp, parce que ñun ñuy jël suñu ay millions di ko lebi, di ko àbbi, di wuti fu ne, ñëw di leen ko jox, ngeen koy gérer. Su ngeen nekkoon keneen, heure bi fekk na xëy na ñuy jaabante ay tribunal. Donc yéen amuñu dara lu dul gërëm leen. Kenn du leen fi téye nag, parce que mënuñu ni dañ leen di forcer ngeen toog fi, parce que seen njaboot dañ leen a soxla. Man mii demoon naa fi sax 5 at toog naa ko. Vieux Cheikh Diop daan nañu wax ni maag yow la ko waxandoo woon.
Foyer dof.
Milieu bi milieu dof la, ku wér génn, tant que wéru leen du ngeen génn. Man nag wéroon naa génn, mais rechuté naa. Yow nag wér na.
Yàlla bu ma
Yàlla na boo rechuté, yàlla na boo rechuté. Vraiment ñu ngi gërëm ñëpp, presse beeg presse en ligne ak ñi nga xam ne dañuy defar làmb yëpp, ñu ngi leen di gërëm. Monsieur le ministre, yooyu itam gàcce ngalaam, sunu rakk nga te yaa ngi su topp làmb ba nu tuddee le ministre de la lutte. Te depuis Ousmane Faye ba léegi làmb jaa ngi dox ak ay difficulté nag, dañuy am ay difficulté da nattu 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 sax lanu moom la ñu yàlla yi teg ba ñuy dugg ci làmb. Ñu bëri dafa na ni làmb ji ay millions lañ ci am. Man mii daan nañ ma wax ni Gaston li muy wax ni yëpp dafa bëgg kenn, dañu bëgg ñu bàyyi kook làmb ji parce que millions yi ci nekk ak yooyu. Mais promoteurs yi ma fi bàyyi woon xam na ndax ay millions nga fi nekk wala millions nga mais nag comme nattu yàlla la te sunu réew lañ koy defal, nan sant yàlla ñun ñëpp rek te ñu fexe nu nu bëggantee. Fii kenn mënulu fii, kenn mënu fee teg.